Ayca, jërë ngeen jëf mbokk yi, amaan mbégte contentement bu baax a baax jëna yéen si site bu mag bi di Lutte Motivation. Tey nag ñoo ngi fi nga xamante ne mooy Cambérène, seet si kenn koo xamante ne monument la fi nga xamante ni mooy fi mu dëkk, muy Parcelle, muy fi nga xamante ne mooy Cambérène, muy Grand Médine. Moom Gora Mbaxal mu nekk porteur de voix. Dama koy bàyyi mu nuyu ak yéen, bu ko defee ñu waxtaan si li nga xamante ne mooy làmb ak actualité. Làmb ji nga xamante ni taxaw na muy si diggante Prince ak Niang Ballo, dinañ ci waxtaan ak ci lu bëree bëri. Gora, maa ngi lay nuyu di la ziar bu baax a baax.
Yee Khalil, maa lay nuyu di la jox sa wàccuwaay, di wax bisimilahi rahmaan, di nuyu xëca ak Lutte Motivation, xam nga ñi si nekk ñëpp di ñu seetaan, di ñu déglu, xam nga di wax bisimilahi rahmaan rahim, alhamdulilahi rabil alamin. Maa ngi sant Yàlla bu baax, di julli si Baay Laay alayhi wa salaam, di sant sama ñaari waajur, di sant Yàlla bu baax, di ñaanal si mawlud bii ñu jugee, muy weeru gàmm bi ñu nekk, xam nga di ñaan lu fi waaye ñaan nangu si gàmm gi, Yàlla na ko Yàlla nangu. Sénégal Yàlla na fi Yàlla def jàmm, Europe, xam nga partout dans le monde, di ñaanal ñu tëdd si lal hôpital yi, ñi caabi féete ginnaaw, xam nga waaye dawlu yeeg ñëpp, xam nga di ñaan daal. Waaw, di gërëm sëriñ sëpp.
Macha Allah, nuyoo am na solo. Fu ñuy dooree rek mooy nan nga jàngatee sortie bi nga xamante ni Tapha Tine def na ko ci ki nga xamante ni mooy Modou Lo, ba yenn réaction yi xaw naa doy waar.
Waaw, non, loolu dara affaire la. Man làmb lépp coow la rek. Tapha Tine dafa bëgg commentaire, dafa bëgg bokk si làmb rek. Xam nga dafa bëgg bokk si làmb rek, moo tax mu génn def sortie, ay ñaanal naa kii, def naa lii, def naa, xam nga te moom, xam nga ni tey bu dee yow am nga conscience tranquille wala yow muus nga tey. Tapha Tine bu nee ñaanal naa Sa Thiès, mais Tapha Tine mu ñaanal boppam moo gën mu ñaanal Sa Thiès.
Ok, wax jooju dérangé wu leen?
Non, ñun tamit si làmb la ne, làmb lépp coow la. Ñun ñuy wax Tapha Tine ay kàddu, ñun dañuy wax si Tapha Tine yenn saa yi dañuy dal si kawam, dañuy dal si mbëru jàmbur yi. Mais pourquoi ñun bu ñu dalee duñ toog dal rek? Xam làmb la, man làmb moo du tal, moo du xalaat, moo du yooyu nekku si sax. Dëgg Yàlla.
Ñu gis à chaque fois bu génnee dafay dal ci kaw ki nga xamante ne mooy Modou Lo. Est-ce que du ngeen ñëw sëgg bëri benn yoon?
Non, ñun barki Demba Ndiaye la ko Franc daan. Franc bu ko daanee, Modou lan lay bëree ak moom?
Ci diggante moom Modou Lo.
Waaw, lan moo si amaat loolu foofu ak combat amatu fa.
Mais war naa mën a leer de.
Ah non, wax dëgg Yàlla moom loolu du sax musa leer. Non, bu bëggee moom, bu bëggee na jël booy fi ne ay ñoom ñang baaloog consort googu, xam nga ñoom Petilo. Xam nga na bëreeg ñooñu ah.
Ñooñu bëreeg ñooñu nag.
Ah billaay, noonu Parcelle moom looloo ko fi dese.
Ok.
Parcelle looloo ko fi dese.
Kon jàpp nga ni Modou Lo ak Tapha Tine du am?
Non, loolu nan la mën a amee? Jox ma argument bu mu war a amee. Yow bu dee journaliste wala chroniqueur nga wala.
Mais dañoo gis VIP yëpp bëri nañ seen biir.
Àdduna ñëpp mën nu bëri seen biir, VIP yëpp bëriwuñu seen biir.
Mais yenn VIP mooy ñoo ñu am coow ñoom seen diggante.
Tapha Tine bëri na ak Sa Thiès.
Ñoo bëri ak Sa Thiès.
Jeex na, VIP yëpp mën nu bëri seen biir. La àdduna noonu la, ñëpp mënoo am lépp. Lu ne di nga ko dégg nag, lu ne di nga ko daj. Làmb la, làmb lépp coow la. Xalil, ku bañ ku la coow génn si làmb.
Ok.
Làmb la rek, coow la, tërëb kërëb Tafa, xam nga ñu ngi koy nuyu au passage, nuyu bool bool yëpp. Xam nga sekkuma ak ñoom làmb tey. Jàmm lan sekk, xam nga làmb la mu wax. Anyway, au passage may gërëm Mansour Ba.
Waaw.
Si weeru gàmmu gii ñu génn, gàmmoo seen kër korog Tiwaawan. Mansour, ñu ngi lay gërëm di la ñaanal. Di ñaanal maam père ba sa pap. Di ñaanal mère Dramé sa yaay. Li ngeen ñaan si gàmmu ak li ngeen teral nit, Yàlla leen ko Yàlla teral. Yàlla boo leen manqué dara. Mansour, Yàlla na la Yàlla taxaw. Waa Jàmbaar Production, ñoom grand Assane, ñoom grand Aline Sarr, Boy Naar, Cheikh Ndiaye, Papi Ñaa, Daouda Gueye, assurance, Sëñ Dame Sindi, xam nga ñoom kii nu mu tëri sax, Ousseynou, ñoom grand Ndiaye, xam nga ñoom Maboy ga, Aline Gueye, bàyyi nu kenn. Gars yi, billaay wallahi tallaay, jàmbaar gars yi kontaan na Parcelle ni muy doxee. Sant nañ, gërëm nañ, xam nga gàmmu nañ si jàmm, ñaanalante nañ, mais mention spéciale à Super Franki.
Ok.
Xam nga otom laa yéeg aller retour Franc.
Macha Allah.
Xam nga muy nit ku baax, nit mbër bu nga xam ni wàcce boppam, oyof, am nu mu mel moom Franc, mention spéciale Franc. Man fi ma teg damay jéeg ba si yàgg dama koy sax rus. Kon Franc, maa ngi lay ñaanal yow sa carrière, Yàlla na la Yàlla jàppale nga bëre ba bàyyi, Yàlla boo daanu.
Ok.
Roi des arènes, Yàlla nga ko jël téye ko te doo musa joxe. Franc, ñun man sama xol dafa sedd si yow. Ñi ngay àndal ñëpp kontaan nañ, assurance kenn demul, xam nga Daam Sungeer ñoo ànd, Njool Sana, xam nga Père Ndiouga, xam nga suñu xol dafa sedd quoi. Franc, xam nga 5 heures du matin mu yee la, jël go foo ne jugal nanga nan dem. Kooku aw ma fayam quoi. Super Franc dafa am fu ma teg quoi, am lu ma yëg.
Ok.
Xam nga Franc, xam nga rek, mention spéciale à super Franc quoi. Ku ma bëgg rek na ma bàyyi ak Franc, parce que cër bi ma jox. Man ku ma jox cër rek yaa moom. Billaahi wallaahi talaay, man soxlawu mu ñaar dërëmu jàmbur, mais cër, respect. Franc dafa am fu ma teg quoi. Su may wax si moom dañuy yaakaar dara la. Franc appel day jël alalu bu bari. Franc day am combat, appel sax di ñëw sama kër. Xam nga, ma xam ni kii am na fu ma teg quoi, mais Yàlla baax na. Ku wax lépp rek ca topp la.
Noo gisee sortie Mansour Ba bi ci ñi nga xamante ni dañ ko doon critiquer ne teaser bu mu génnee daf koo teel a génnee ak affaire yooyu?
Non.
Ñoom waaw.
Sénégal kenn rek moo critiqué. Xam nga li ma la wax mooy ki nga xam ne làmb da ko wan ginnaaw, mu bëgg a forcer waat. Xam nga nit Yàlla dina la may dara nga beew wala nga jur sa bopp nga dem ba Yàlla xam nga. Kooku ñun lijjantiwuñu ko. Te moom taxul Mansour def sortie. Mansour def na sortie, wax li muy wax, tudd sa tur, yow nga génn di live. Xam nga naan noo ay Ama Baldé kot ak ay nangam ay nangam. Gis nga nit da ngay nekk nit. Xam nga yow demal nga gàmmu ji fii lan la wax, gàmmu par force nga dem topp kër jàmbur yi di filmer, demal nga gàmmu ji. Xam nga li ma la wax, nga bàyyi wu di nu commenter, ñun dan pare si yow, mais mënoo ko gëm. Mansour da ma xamoo Mansour. Mansour ku mu pare pare na. Billahi wallahi talaay, mooy Mansour mooy nit ku nga xam ne bu ko chantage, bu ko jéem a nax, bu ko fen wala bu ko dëkkal fu mu dëkkul, jox ko cër bi mu la jox. Mansour ndox bu sedd buy rey teeñ la. Billahi wallahi tallaahi.
Mais kooku est-ce que mën nañ ko génnee ci làmb?
Kan la?
Moom ngay wax.
Ah, mu ngi nii meilleur chroniqueur ñu koy wax muy wer keneen di barki démb beneen journaliste boobu génn naan ay li tax ñu koy xeex li muy ànd ak promoteur bi la, li tax mu koy xeex li mu yóbbu kii la. Xam nga ñu demee bay devantir seen bopp. Da ngay xam ne ñun jëm ñoo génne seen bopp. Man génnewu ma kenn làmb, man làmb li mu leen di may man mayu ma ko.
Ok, non, ci combat yi Mansour tëgg laa la wax.
Génn si.
Waaw.
Bokk si.
Comme su ci waxulee.
Bu mu si wax. Ñun bu si waxee duñ koy déglu, bu si waxul duñ ko déglu, jaru muy wax. Mansour dugalu ko si dara. Barke Seydina Mohamed, bàyyi boo mu xool fu mu jëm. Bu dee moo yor suñu wërsëg, na jël nu lekk.
Ok, lan mooy secret jàmbaar? Parce que gis nañ saison bii nii ñuy waaj a dugg nii, gis nañ combat yi nga xamante ne taxawal na ko, muy Diop 2, Gris Bordeaux, ki nga xamante ne mooy Prince ak Ñang Baalo, waaye Reug Reug ak Franc. Lan mooy secret jàmbaar? Gis nañ combat yu gën a neex.
Non, jàmbaar 3 ans xaw ma 4 ans lay dugg nii. Yaa ngi dégg, premier combat am dafa tëj arène nationale. Gis nga làmb bu la xasee bu la làmb coow toppee si làmb rek topp na la. Ñun danoo dugg si làmb coow topp nu, Yàlla dimbali nu, suñu xol la nu Yàlla fay. Secret mooy na sa xol rafet. Nga yéene ñëpp jaama, bañ a tooñ. Loolooy secret jàmbaar. Jàmbaar amu fi lu kenn amul, def fi lu kenn deful. Làmb la ñu nekk si di bàyyi suñu waar. Lu ne ñu ngi koy dégg, lu ne ñu ngi koy gis, ay nit di wax lu ne, di nu diaboliser, di nu dëkkal fu nu dëkkal dinaa, mais saa yu ñëwee Yàlla war nu lu rafet. Gis nga xol lekk jara ñaan. Du secret jàmbaar mooy lu baax. Mansour xolama rafet. Lu mu am yéene na ko nit ñi, moo amul ay employé, ay collaboration, ay nit la am, ay xarit, ay àndandoo. Damay woo góokat loo xam si Prince Niang Ballo, ah góo loo xam si lii, góo loo xam combat rëg-rëg kii, loo xam Tafatine lii, loo xam Modou Lo lii, loo ñu waxtaan si. Ñu toog débat xama terrasse waxtaan si mel ni ay morom, kii joxe lii, kii joxe lii, ñun loolu lan am. Nekk nu fi di wanewu wala di rëy rëy wala di garaaw garaaw, àdduna amul solo xalil. Lu baax rek am solo.
Boo joxe meilleur promoteur, koo koy jox?
Mansour Ba.
Ah, lu wax Mansour Ba?
Parce que li ma gis mu tëgg la rek.
Mën na jël meilleur promoteur ci kaw Baye Ndiaye.
Waaw, bu ko Baye Ndiaye jëlee Yàlla na doon njiglaayam. Loolu du dara. Xam nga ay meilleur promoteur daa tax ñun ñu bañ a tëgg. Mais ñun saa yu ñëwee mu neex.
Waaw.
Ara waaw, kon lan mooy ay meilleur promoteur ay lii, c'est bien, lu rafet la. Innovation la, yaa ngi ne ñu ngi gërëm waa Lutte xaw ma nan la, Lutte TV xaw ma nan. Lutte Awards. Ñu ngi gërëm ñoom ñi ngay def affaire bu naay sa. Ku ko jël rek nañ ko félicité tàccu. Sénégal fii lu rafet rek a fi xaj, lu ñaaw xaju fi. Xam nga ay meilleur promoteur, meilleur chroniqueur, meilleur nangam, meilleur nangam, yooyu yëpp day neexal làmb. Làmb tëj ñu am benn affaire bu ñuy fa soulagé. Nan dem mu rafet. Bu ko jël, bu ko Makan mee nga jëlee félicitation, bu ko Mansour jëlee félicitation, bu ko Baye Ndiaye jëlee félicitation, bu ko Mor Diouf jëlee félicitation, bu ko Assane Ndiaye jëlee félicitation, Fallou Ndiaye, ñoom ñoo ay promoteur la. Loolu taxul ñu bañ a tëgg. Mais lan mooy kew? Xam nga gars yi ñoo jël benn affaire. Ñu bëgg ko rafetal, nit ñi dem indi ko fu mu bokkul. Bëgg si ñaawal nit.
Concurrence.
Concurrence wala tuutal si nit, wax si wax ju la. Xam nga man tollu ma level boobu, man làmb. Déggoo ma ne ku ma si xaar yéen doo ma si gis. Waaye sama nit ku ko laal wala fi ma féete ragalu ma ko, ragal féete day xañ a wërsëg. Man Mansour à vie. Teguma si nit, xooluma si nit. Ñeneen ñëpp ñu ngi def lu baax. Mais Mansour dafa gën a def lu gën a baax. Man moom laa faral, moom laa àndal.
Mais sa ñett promoteur ñan la?
Ñetti promoteur lan?
Yoo xamante ne da nga leen di tànn ci meilleur promoteur.
Man Mansour laay tànn.
Ak kan?
Mor Diouf.
Waaw.
Parcelle kan moo fi nekkaat?
Waaw.
Parcelle, waaw, Jamaïcain bokk si. Jël kii wuñu, nominé wuñu.
Tëggul, waaw.
Waaw.
Ak kan?
Waaw, Mansour la ak Mor Diouf ñoo fi nekk. Ñoo bokk si liste bi, waaw, Parcelle.
Ah, man ñaar ñooñu laay voté.
Mais am na yeneen promoteur ci top 10 yi.
Nan dem seen koñ ñu voté leen, Yàlla leen Yàlla jàppale.
Ok, bu dee meilleur chroniqueur?
Meilleur chroniqueur.
Waaw.
Abo Fiw, Baye Balla.
Baye Balla meilleur reporter lay kaase. Boolewuñu ko si.
Ah, bool reporter.
Waaw.
Chroniqueur ba Abo Fiw.
Abo Fiw ak kan?
Ak Mansour bu Caaroy.
Mansour bu Mansour.
Non, Mansour, gars yi nañ ko bàyyi xel.
Ok.
Serigne si la bokk.
Serigne ma.
Waaw, mooy kii nu mu tudd?
Kan?
Ah, Serigne. Coach Serigne wala bokk si.
Kosu.
Kan ak kan la mais?
Ah, Serigne Mbacke noonu.
Waaw, Serigne Mbacke.
Bokk.
Chroniqueur yi kan ak kan la?
Ndiaga Star la.
Njaga Star xaw ma ko.
Ndiaga Star nekk si làmb wala xam nga.
Mais non, man aqulaay taala laay wax de, man julit laa de.
Assane Cissé.
Assane Cissé, Assane, waaw, Assane Cissé, waaw.
Docteur Jules Fadam.
Waaw.
Fadam Lambolok, waaw, Modou Anta.
Modou Anta sans frontière.
Waaw.
Waaw, man maa ngi si Modou Anta sans frontière.
Ok.
Ak kii Mansour.
Ok.
Ak Abo Fiw.
Ak Abo Fiw.
Waaw.
Ok, meilleur lutteur.
Super Franc, loolu daa jar ñu siy voté.
Ah.
Loolu loo si voté?
Ah, Sa Thiès ni mu def.
Non, Sa Thiès def na exploit, am na benn combat.
Waaw.
Daan roi des arènes muy Modou Lo, mais Sa Thiès bu mu xoolee si ginnaaw tuuti, ba ma seen aka daanoon.
Waaw.
Am de mu jóge fa daan Zarko.
Waaw.
Kon bokkul ak Franc dafa ñëw, c'est que xam nga Franc mooy un roi sans couronne. Franc li mu def amul kun koy naataable, xam nga làmb dafa garaaw.
Waaw.
Nit mën na far ñu ni daa far wala nee, mais làmb bu ñuy joxe meilleur lutteur, Franc c'est le meilleur lutteur.
Ok.
Gaynde gu màgget gi moo yàq suñu deuxième combat rek.
Ok.
Mais garaawul, yooyu yëpp c'est bien.
Ok, meilleur reporter.
Baye Balla.
Baye Balla bokk si de, quatre lañ nominé.
Kan ak kan?
Abou Ndour.
Abou Ndour.
Lamine.
Lamine Lutte TV.
Modou Anta.
Waaw.
Kala Boucar Ndour, waaw.
Bougar, waaw, man maa ngi si Bougar Ndour.
Ah, Boucar Ndour nga koy jox.
Waaw, maa ngi si Bougar Ndour ak kan nga wax? Modou Anta.
Waaw.
Waaw, Modou Anta ak Lamine, maa ngi si ñooñu.
Ok, mais kenn ngay jël.
Non, déggoo, lim naa la ñett yooyu daal laa lim.
Modou Mbaye la. Boucar.
Modou Mbaye 2 TV.
Waaw.
Waaw, maa ngi si Modou Mbaye tamit. Ah, man doo ma dugal Xalil, ñoo ñëpp samay waay lan.
Ok.
Wax dëgg Yàlla.
Mais benn choix ngay def.
Mais est-ce que duñ TikTok bi duñ jël meilleur saagakat wala meilleur reewantal wala chroniqueur yooyu?
Ah.
Ñoom Bakar rek ñoom. Awa làmb dafa neex, làmb lépp a ngi si.
Waaw.
Ay saaga ak ay tooñ ak ay wax dëgg ak yooyu na bës boole si yooyu waay mu neex.
Ok. Ok, macha Allah, mais coowal El Hadj Diouf nan nga ko jàngatee? Mu génn def sortie na dafa mere ñëpp, waaw, tudd na mbër yëpp, amul benn mbër bu ko teewal. Waaw, góor a coow loolu.
Waaw, El Hadj Diouf ñu ngi koy masaw rek di ko wax ni Yàlla na Yàlla yërëm yaayam te xaare ko àjjana. Xam nga suuf oyof si kawam, ñu yàq fayantoo. Xam nga, parce que waajur dafa fort si nit quoi. Waaw, loolu la.
Ok, mais est-ce que mbër yi waroon nañ yëg loolu te demuñu?
Non, loolu man xaw ma si dara, man sama bopp la, man yi gars yi tal ni talu ma ko de, ay génn di wax mbër ak sama yaay nii ak yooyu moom talu, wax dëgg Yàlla. Man daal maa ngi koy ñaanal yaayam, mais ay mbër ak parcelle ak yaa ma gars yi ñoom dañ yàkkamti fu ñu waxee.
Waaw.
Wala gàkkal parcelle ku leen ko may nag yaa leen ko may, mais man yooyu man franchement sama yoon nekku si. El Hadj Diouf ñu ngi koy masawu, loolu laa si mën a wax, amul leneen.
Ok.
Waay.
Prince Ñang Baalo Ñang jël risque.
Mais lamb lépp risque la.
Njool mi.
Waaw, njool baaba.
Waaw, njool lan?
Njool baaba.
Lan mooy njool baaba?
Waaw, affaire la, di leen ko déco dégg, yooyu yëpp ay code la.
Mais lu tax ngeen jël Prince?
Lamb lamba tax ñu jël ko, xanaa du mbër. Ñang Baalo bu demee ba am lu muy xalaat si Prince, mënul doon roi des arènes. Lamb la.
Ok.
Waaw, ay Lac de Guiers, yow ñun war a bëreeg Lac de Guiers.
Ok.
Ah, kon nag Prince du fee. Mansour Ba, Yàlla na ko Yàlla dooleel. Mansour Ba ku ma jox cër la. Si làmb ji dama ko gis xam ka.
Ok.
Barke alxuraanu karim.
Macha Allah.
Billahi wallahi tallahi, Mansour. Yàlla na ko Yàlla fay xolam fi ma teg. Billahi xam naa ko.
Dëgg la.
Xalil.
Ci làmb ji nii.
Bëgg buur.
Waaw.
Buur bëgg laa ko gën.
Waaw, dëggantaan.
Xalil, maay wax ak yow de.
Loolu dara dàqu.
Kiné Fall daa am kilifa am.
Waaw.
Gars yi ay Kiné Fall lan, waaye Mansour kilifa la.
Gars yi ay Kiné Fall lañ.
Ay Kiné Fall lan, waaye Mansour kilifa la. Dégg nga ma, est-ce que?
Dégg naa la.
Kiné Fall daa am.
Waaw.
Kilifa am.
Waaw.
May la gars yi.
Waaw.
Yi ne si tuus bi di coow.
Waaw.
Ay Kiné Fall lan, waaye Mansour kilifa la.
Ok.
Dafa def jëfu kilifa wan ma ko.
Ok.
Te man ku ma def jëfu kilifa moo wax la maay kan.
Billaahi wallahi tallaahi.
Mais relance bu Prince yor, est-ce que Niang mën na dugg si surface am, jaxase ko, indil ko li nga xamante ni mooy alxatiir, indil ko problème quoi? Est-ce que loolu Niang mën na ko?
Làmba la. Waaw, làmba la, lépp a ngi si. Ñang baal na dem waajaat ni mu daan waaj, def li mu def Cambérène, Parcelles, Cambérène, Grand Médine, gunge ko. Mu def li mu daan def, ñibbisi. Mansour li mu si wut, Yàlla na ko Yàlla may.
Ok.
Bu wax jotee rek dinañ wax. Ñang ñun ñang baala sunu goro la, sunu rakk la, yaa ngi dégg, sunu mbër la, sunu lépp la. Yaa ngi dégg, sunu booy la. Làmb la, day ut xaalis, day liggéey. Gis nga làmb. Damay dégg coow li ku ne di wax. Gis nga làmb, kenn du la laaj.
Ok.
Loo fi def, loo fi am. Lan lay wax. Tyson lu ne def na ko fi. Lan la fi am la ñuy laaj. Yékini lu ne def na ko fi. Lu mu am lan koy laaj. Moustapha Gueye lu ne def na, lu mu am lan lay laaj. Xam nga ñang baalo xale la, dafa war a bëree. Xam nga man ay yii nii gars yi gëm gëw ma ko. Na dem entraîner comme Prince nit la. Yaa ngi dégg, relance am na, loolu am na, nit ñëpp tolloo, bu ñëpp tolloo am ñu gedd seen cër. Modou Lo tollu ni mbëri. Te dafay bëre taa yu ëpp yooyu di leen duma di leen daan. Pourquoi pas ñang baalo loolu? Na gëm boppam, entraîner rek, ñu ngi si ginnaawam guddeeg ba ci saa yu tourné dinañu gis, saa yu lambee daj ñu. Waaw, saa yu jàkkaarloog, saa yu xoolee jàkkaarloog ñun. Kooku amul luñ koy namal, na pare rek, ñang baalo bi la yow.
Macha Allah.
Kenn
Fu ma jaaxle mooy Reug Reug ak Franc. Temps yi gis nañ Reug Reug si place bi mu commencé cokki cokki. Waaw.
Waaw, dama ngeen de da ngeen am loo leen fàtte ak loo leen bëgg a fay. Gis nga Gris Bordeaux Diop 2, bu leen ko fay.
Waaw, combat la, waaw.
Lamb la.
Waaw. Franc tudd naa ko sànq.
Tuddoo ko, tuddoo ko.
Nee naa Masut taxaw na ko.
Tuddoo ko, tuddoo maa ko tudd. Xalil may ma jàmm yow.
Nee naa la Masut combat bi mu taxawal.
Waaw, combat yi mu taxawal. Yow ba léegi limoo, yaa ngi lim yeneen rek tëb yooyu. Boo leen njool mi sax ñëw de.
Waaw, borom soow mi.
Borom soow mi cey bu sa bu sumee ko ba toru soow mi.
Ok.
Yëmbal jug.
Waaw.
Kër Massar.
Waaw.
Malika Buun. Ah, kookoy le phénomène.
Ok.
Diop 2.
Mais combat boobu bu ngeen ci boolee bébé Oufli.
Non, kooku phénomène la, day ñëw. Bébé Oufli day ba suba suba wala ginnaaw suba ngeen dégg combat bébé Oufli.
Bébé Oufli ah.
Barke Alxuraanu Karim.
Rawal.
Léegi ngeen gis affiche am, su ñun la, suñu ñun.
Sa produit la quoi.
Non, du produit, ñun dan noppi di liggéey.
Ok.
C'est que gars yi ñoo bëgg a coow.
Ok.
Xam nga li ma la wax.
Waaw.
Nan parcelle nan bàyyi booy yi am sens. Ñu Mansour jàppale leen. Xam nga li ma la wax.
Waaw.
Nan jàppale booy yi.
Waaw.
Booy yi Mansour di tëggal, nan leen jàppale booy mbëri.
Ok.
Collaborer leen, ñu jàppante. Xam li ma la wax, parce que bu ñu demee ay Diop 2 li mu fi doon, ñun da war a am ay Diop 2 fii.
Waaw.
Ay ñang baal dañ war a am ay ñang baal yu bari.
Waaw.
Xam nga ñun dañ war a suudewu di jàppalante ñun suñu biir. Xam nga Diop 2 moo Gris Bordeaux combat bu neex la, c'est le Bordelais.
Waaw.
Bu jugee Medina Fass Gueule Tapée ñëpp jug. Xam nga li ma la wax. Te Gris Bordeaux nante la, du ngaaka.
Waaw.
Nee na leen benn nante moo ma gënal benn ngaaka. Wax boobu mu doon wax ba léegi mooy dellu si.
Dëgg la.
Fass nañ génn a jàppale Gris Bordeaux, dafa bokk si làmb. Buñ ko ray.
Day génn.
Gris Bordeaux lu mu bon bon encaissé na ay millions.
Waaw.
Mais ñu bëgg xañ yooyu. Xam nga Diop de xale la nekk si yoon. Na dem ñëw ni mu daan def. Lu ko Yàlla may mu jël. La xam nga l'expérience face à la jeunesse la.
Waaw.
Combat bu neex la, combat gladiateur la, dóorante day am, bëre day am. Combat bu neex la, Diop de Gris Bordeaux.
Ok.
Góor Diop de bu ñëwee Malika ñëpp mu jël weex tàll bi. Sottee ko soow bi jël. Xam nga général Malika daw fee, xam moom temps tànkay daa neex.
Waaw.
Xam moom bëre dégg naa nekkatul mbër, léegi danseur la.
Waaw, le grand champion.
Waaw, sama waay la, ma koy sànni xeer.
Waaw.
Xam nga waa Malika ñëpp jug, ñoom Bulldozer. Xam nga ñoom Kirikou, gaa yëpp jug.
Ok.
Kon xam nga nan jàppale Diop de, xam ne phénomène la. Loolu Yàlla ka may. Gris Bordeaux kenn du moom it. Xam nga Mansour dañ ko siy gërëm di ko ñaanal. Waaw, nga ni ban combat nga wax?
Franc.
Yee, le combat du millionnaire.
Commencé na de.
Wala.
Rëg.
Waaw, bu commencé fekk ñun kii nan bu yàgg.
Ñun mu ngi ci de.
Non, mu ngi siy doog a ne ñun nekk nañ si bu yàgg. Ku pare ak kuy préparé bokku nu. Na bàyyi naxe bi jël ay pulo Franc, parce que gis na Franc teg pulo yi entraîné nangama Franc.
Ko mooy naxe.
Billaay wallahi waay, man dem man Rëg-rëg bi muy bëree ba léegi musuma gis mu teg pulo. Ñaata combat yi bi ngay bëree boo ñaar tegoo pulo, nga ñëw Franc teg ay pulo, nga teg pulo.
Le professionnel.
Professionnel la moo ko def professionnel.
Professionnel la de.
Ñàkk professionnel moo tax li ko dal barki démb dal moog booy ñaar 15 jours laa pare làmb. Loolu professionnel du ko def, mbër mu mag. Billahi wallahi tallahi, ñun xamante nan bàyyi naxante bi.
Mais boo doon moytuloo Franc, loo koy moytuloo?
Aw ma Franc, aw ma lu ma koy moytuloo, na dem duuma Rëg-rëg daan ka. Lan lay moytu Franc? Spectacle yi mu jaar, combat yi mu jaar, bu ko Rëg-rëg jaaroon waxuma du ko daan de. Waaye billahi du si génne ni ki Franc génnee.
Mais am na ñu ne ñu si bëri ñoo jàpp ne làmb ji ci bëri lay jeexee, mais mën na jeexee sax si xeex.
Rëg-rëg moom ala kulli ni nañ ko duma. Waaw.
Franc mën na dàq xeex Reug Reug.
Xale bu réew day moytu mag mu xam dara.
Mooy xale bu réew.
Non ak non, dama cax. Waxuma ku réew, wax dëgg Yàlla, bu ma tuumal bu tax ñu saaga ma, wax ma lu ñaaw. Man xale doo xale bu réew day moytu mag mu xam dara.
Ok.
Loolu laa la wax.
Waaw.
Franc xale la.
Ok.
Léegi lu tax jëloo exemple Franc nga jël Reug Reug yow? Ke Seydina Mouhamed Khalil, yéen man doo leen ma dugal de.
Mais la combat boobu mën nañ xaar beneen Franc yi.
Non, Franc mooy ñëwaat super. Super ay ñëw.
Ok.
Kooku c'est le meilleur. Billaay wallaay tallaay.
Ok.
Gars yi ñu ngi déggoo ma la, gars yi ngi bàq seen mbër te mbër jotul Franc.
Ok.
Maay wax ak yow de.
Waaw. Mais bu dee côté doole ñoom ñaar.
Man Franc moo gën a nekk xale. Franc moo gën a pare. Franc li tradition lay def. Kee day def ay MMA, ñaari sport yu bokkul. Mënuñu bokk préparation, mënuñu bokk si dara. Neexul dégg na parce que da nga naan dan far. Xam nga Reug Reug lii, Reug Reug laa, mais gaawul. Février, janvier yàggul. Billaahi yàggul, léegi ñu ni ñu ngi ñëw.
Ok.
Billaahi
loolu muy def gars yi di bal xam wala mu daw plaqué la yooyu noonu. Est-ce que
bal day fekk ñu nga si esprit tranquille nga nekk si jàmm.
Ok.
Mais foo fekk ñëw ñu fete la duma la looy tale bal.
Ok. Macha Allah, lan ngay tàggatoo ak mbokk internet yi?
Waaw, kontaan, sant, gërëm, xam nga di gërëm ñëpp, di wax ni gàmmu gi si waaye ñaan Yàlla na ko Yàlla may. Man làmb wala gisee temps yi dama raar.
Waaw.
Parce que man am naa yeneen métier yu làmb.
Waaw.
Man nekk ma bi di critiquer si làmb wala nekk TikTok yi topp, man dama yor sama xëy.
Waaw.
Gis nga booy nan dem liggéey.
Waaw. Waaw.
Nan dem liggéey amal seen bopp.
Dëgg la.
Kii ku fi génn mere mbër, mbër daa yor liggéeyam.
Ok.
Yaa ngi dégg, mënoon ni chroniqueur, chroniqueur bu dee liggéey la, toppal chroniqueur nga liggéey.
Waaw.
Nit nag mënoon nekkoo mbër, nit ñi nekk mbër nga ay mbër jaam la, ay mbër lii la, ay mbër bu nekkee jaam moo yor liggéeyam.
Ok.
Mbër damul si kenn di la ne mooy liggéeyam la fonkoon. Ñun ñooy nekk ay chroniqueur génn di wax, bi ñuy wax kenn wax loo ñoo xool suñu gox jàppale leen. Lu ñu si fekk nan ko goobee. Lu la neex da nga koy boole, la naqari da nga koy boole.
Reconnaissance baax na.
Non, waxuma reconnaissance baaxul. Yaa ngi dégg, gis nga ni da ngay am comportement bu rafet. Nit da ngay civilisé, nit da ngay bëgg sa bopp. Respecté sa bopp. Man ku ma bëgg ak ku ma bëggul noppal na ma.
Ok.
Man saa yu ma xëyee ba Yàlla may ma jàmm, ma xool sama dem liggéey, damay sant Yàlla. Man saa yu ma xëyee Yàlla may ma jàmm, sant naa, xaaruma kenn si dara. Man damay xëy liggéey.
Macha Allah.
Man lu ma man gisoo millions yi ma dégg mbër di ko am, man dama am million.
Ndeysaan.
Barke Alxuraanu Karim, man damay xëy chaque jour di compter ay millions, nekk di liggéey si ay millions. Billahi wallahi, chaque jour damay gis million di liggéey. Kon mbër bu amee million jomm ko.
Ok.
Man manuma xëy si ay millions, mbër am million ma kay iñaa wala may wax si moom lu ñaaw. Mbër dañuy xëy liggéey, man damay xëy liggéey. Gars yi nañ liggéey, bàyyi caaxaan yi. Gis nga ay yii nii ay kii yu àdduna la nii rek. Mënoonu ko ñàkk, yaa teg nañu benn affaire. Ñu dëkk Parcelle di présenté wu, nit ñi xam ñuy xeexal suñu nit. Waaye gis nga yii du métier.
Dëgg la.
Yii du ay affaire yoo nga xam day wëy.
Waaw.
Nit da ngay am sa liggéeyu bopp. Di liggéey, di jariñu, yor sa njaboot, yor sa famille, sa papa kontaan si yow, sa yaay kontaan si yow. Gis nga àdduna day jeex.
Dëgg la.
Àdduna day jeex. Man li may wax mooy conseiller sama moroom yi, dem leen ngeen uti liggéey, dem leen ngeen uti xëy, dem leen yaakaar si nit. Ay yooyu yëpp ay kii la. Wóorul liggéey sa bopp.
Waaw.
Gis nga man Mansour li tax ma fonk liggéey.
Dëgg la.
Mansour daa ñeme liggéey. Mansour làmb du liggéeyam. Mansour day liggéey ñëw nekk si làmb. Kon ñun dañ war a liggéey ñëw nekk si moom. Man Mansour day def lu baax moo tax ma koy jàppale. Mansour daa gore maanu moo tax ma koy jàppale. Keneen nag ku jàppale neen sa problème la. Man yaakaaruma si nit ku Yàlla di ku Yàlla sàkk, yaakaaruma si yow lu dul jàmm ak salaam. Waaye sama bopp rek laa gëm. Man damay yor njaboot. Man damay am suba avenir. Man ku ñëw sama kër, man dama am man sama moroom yi. Maa si jëkk voyage yi, maa si jëkk yëg avion.
Dëgg la.
Sama moroom yi maa si jëkk teg téye million. Sama moroom yi maa si jëkk am oto, barki Seydina Muhammad. Billahi wallahi tallaahi. Sama moroom maa si jëkk am kër. Barki Seydina Muhammad.
Waaw waaw.
Billahi waxantuma si rajo nii de.
Waaw.
Wala télé nii, billahi wallahi tallaahi, man bi liggéey jotee dama liggéey.
Dëgg
Bi voyage jotee dama jëkk avion voyage yi. Déggoo ma de, man 2012 laa voyage. 2012 laa voyage. Billahi wallahi tallaahi, man bi voyage jotee damaa jëkk yéeg samay morom avion. Man ay succès ay yi tiitalu ma. Man dama mën a garder, moo tax lu ma waay di jaay, jaay ma ngor ak dignité, jox ma li ma moom. Leneen lu waay di jaay demal. Man am na oto bi muy am oto laa am oto, nécessité la, oto ay nécessité la. Xam nga ay yii kon ku ko Yàlla may nan ko yéene, ku am lii nan yéene ñu ànd si jàmm. Gis nga lu dul jàmm, jàmm ak gën. Lu nit yéene nag sa morom muy lu rafet, Yàlla xam na muy lu ñaaw, Yàlla xam na yéen nag néeg la borom a say fanaan. Man Yàlla na ma Yàlla jàmmal, jàmmal mboolem julit. Merew ma kenn, aw ma kenn xaar ma Yàlla. Sama interview bi ku ko dégg damay def pour rafet, pour mu rafet. Te interview ak ay TikTok yeeg man dama ko pause. Làmb dafa jeex, man du ma topp ma làmb. Bu ma kenn woowat di ma wax TikTok, ma kenn woowat di ma wax ay interview, pause naa, damay dem vacances. Damay jël congé le 1er septembre, damay vacances. Mansour Ba, Khadim Diagne, dama war a voyage dem Maroc. Yaa ngi dégg, jaar fa dem Espagne. Yaa ngi dégg, sama kii génn na. Nu mu tudd, sama kii bon de congé génn na. Mansour Ba, yow laay waxal, dama bëgg nga jëndal ma billet. Bu xam nga li ma la wax, man PDG Khadim Diagne, argent de poche bi ma war a dem, dama war a génn. Soulager ji, noppaleku ji si yéen.